Kon may fàttali ni yéen a ngi ba tey ci seen émission D'un village à l'autre. Gannaaw nag ba ñu jógee ci village de Lène, ñu ngi fii fi nga xamante ne moom mooy Tulli, ba tey ci commune bu Kër Mousse. Kon nag ñu dellu si waat ak yéen ba tey ci waxtaan ak itam ci li nga xamante ne lu soxal askan wa fi yeewoo, mu bokk ci nag mbiru ndox. Ngeen gis ni sama ginnaaw ab teen la. Teen bi nag dañ ko doon waxi, muy firndeel ni fii ñi fi yeewoo dañuy am lool lool jafe-jafe ci lu jëm ci nag am ndox bi ñu naan wala nag pour sangu ak itam lépp loo nga xamante ne daal aajo na ñu coy jëfandikoo ci wàllu ndox. Ñu ñëwaat nag ci loolee, waaye laataa ñu dem ci lu jëm ci jafe-jafe yu jigéen ñi ak ña nga xamante ne ñoom ñooy askan wa fi yeewoo yu ñuy am ci wàllu ndox, dañuy waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wér gu yaram. Ngeen xam ni nag ñun waa kaw gi, comme ni ma koy waxee, loolee bokk na ci li nga xamante ne sonal nañu bu baax a baax, ba tax na dañoo dem ci case de santé bu Tulli ngir waxtaan ak ña fa ne. Kon nag image yi ngeen di gis mu di nag ñu ngi ci biir case de santé bi. Fii mooy nag salle bi nga xamante ne foofu ngay dugg soog a wax li la jot, mu di nag salle de consultation. Salle bi ngeen gis avec les lits d'accouchement, mu di nag salle d'accouchement bi moom ngeen di gis nii ak jumtuwaay yi nga xamante ne nag jot nañ ko am. Waaye ba tey bu ngeen seetloo xam ni nag ci wàllu jumtuwaay ñàkk nañ ko lool. Salle bi ngeen gis nag fii, su fekkente ne am nañu ab soxna soo xam ne dañuy waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllu planification familiale, fii la ñuy toog ak moom. Ñoom nag jigéen relais yi ñooy sëkk ak soxna yooyu waxtaan ci lu jëm ci planification familiale. Kon nag case de santé bi mu ngi noonu. Ñu dem léegi nag waxtaan ak jigéen ñoo nga xamante ne foofu lañ leen fekk. Ñoom ñooy def lépp, ñoom ñooy matron yi, ñoom ñooy sage-femme yi, ñoom ñooy médecins yi, ñoom ñooy infirmier d'état yi itam, ndax lépp lu ajo ci wàllu faju ñoom ñoo koy def. Kon ñu daal di leen tettal waxtaan bu ñu sëkk ak ñoom.
Fii moom garab moom amuñu ko. Ñun suñ ko amee daal ñoo ko jëndal suñu bopp. Ñun am nañu ay jafe-jafe moom. Suñu case baa ngi nii, amul ay matériel. Case baa ngi nii ci biir day senn. Ñun dañuy am ay problème tamit. Suñu amee suñu malade yoo xam ne dañu leen war a yebal, dañuy am problème si wàllu accouchement wala wàllu malade yoo xam ne dañu feebar, dañu leen di référer parce que ñun duñu am lu ko war a yóbbu. Ñun suñu référence yi daal dañuy am problème. Am na ñoo xam ne aussi dañuy dem ba si yoon yi ñu di ci accoucher, ñu di si am doom. Xam nga yooyu yëpp moom du lu jeex, du lu jaadu. Ñun fii ñun amuñu ndox. Ñun ndox suñu amee fii accouchement dañuy mujjee dem ba suñu côté yële ñu roote fa ndox indi fii, waaw.
Kon su fekkente ne yéen nit ñëw na tawat, ngeen consulter ko, est-ce que kon di ngeen am garab bi war wala garab bi mu soxla?
Déedéet, ñun duñ ko am, ñun duñ ko am. Te gis nga population bi moom dafa rëy. Ñun suñu amoon ku ñuy jàppale ba mu nekk kii poste de santé moom dina baax si ñun, parce que population bi moom Kër Moussa donc moo ko ëpp daal. Gox yi nekk, village yi nekk fii yëpp, dëkk bi moo ko gën a moo ëpp, moo si gën a rëy daal, waaw.
Ñu bëggoon xam kon yan feebar ngeen fii faj fi mu toll.
Ñun feebar yi ñuy faj fii ay sibiru, ay góom yi, ay jaare, ñun yooyu la ñuy faj daal. Ay soins yu ndaw yi, ay bët yuy metti ak accouchement. Te accouchement sax xanaa accouchement inopiné rek lañ fiy accoucher.
Gis ni soxna yi nekk ci kaw gi léeg-léeg dañuy am problème ci seen waxtu bu jotee ngir daal wasin. Ñu bëggoon xam ndax fii ji am ngeen fi ñi nga xamante ne seen bakkan rot na ci ndax ñàkk assistance.
Fii waaw, fii moom ñàkku ci jafe-jafe boobu, parce que fii moom loolu ñàkku fi moom, parce que nit sooy dem accoucher boo amulee lu lay yóbbu mën nga si décider wala sa doom bi mu nekk mort-né, waaw.
Ndax am ngeen ci cas yu mel noonu?
Cas yu mel nii, cas comme ñu nit ku fi décédé.
Ci accouchement. Ci case bi wala daal muy dem ñu koy transféré bakkanam xëj.
Waaw, ñun am nañu ko. Am nañ kenn koo xam ne dañ ko doon transféré, fii la ñëwoon, ñu référé ko suul. Bi mu demee suul nag moom foofu la gaañoo, waaw.
Ñu gis ni itam am ngeen partie bi nga xamante ne da ngeen di waxtaan ak seen moroomu jigéen ci lu jëm ci wàllu nef. Ñu bëggoon xam ban discours ngeen di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna yi.
Ñun daal dañ relais yi dañuy dugg ci kër yi, ñu woo jigéen ñi daal ñuy waxtaan ak ñoom, wala ñu dig leen causerie Ñoom suñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom, wala ñu def ay VAD, ñu dugg ci biir kër yi wax ak ñoom. Bu fekkee ne yow dangaa toog chaque, am na ñoo xam ne chaque at la ñuy jur. Léegi bu fekkee da ngay jur chaque at nii, sa doom yi du ñu wër, yow doo wër, sa jëkkër du mën a avancer.
Baax na, mais jëkkër yi ñoom ànd nañ ci?
Jëkkër yi, ah, am na jëkkër yu ànd ci. Am na ñoo xam ne seen jëkkër yi xam nañu dara lu jëm ci wàllu PF.
Borom kër yi moom am na ñoo xam ne duñ ko d'accord. Léegi da ngay ñëw ci femme yi nga posé lu mel noonu, surtout koo xamante ne moom mu ngi boot, ëmb na, mu ngi am ferante bu na, xam nga ñett yooyu moom toppatoo leen moom day am jafe-jafe wala day am coono. Am na ñoo xam ne borom kër yi moom duñu nangu loolu. Mun nga dugg seen kër sax du leen neex parce que ñun dañ koy gisee neneen, waaye yow ci sa bopp yaay jël sa responsable bopp, nga toog waxtaan ak moom, wan ko jafe-jafe yi. Waaw, femme bi boo toogee moom waxtaan ak moom, bu dee moom d'accord, bu dee man kat sama jëkkër moo d'accord ci li nga ma bëgg a defal wala li nga may posé nii, léegi da ngay dem ci waa ji nga toog waxtaan ak moom, nga ne ko ah, comme kii jigéenu wérul la, jigéenu wérul la, nekk na en état, léegi am na ferental peut-être un an, moom tamit ëmbaat na. Léegi da ngay waxtaan ak waa ji, nga ne ko ah, comme noonu la, léegi dama bëgg nga jàppale ndaw si.
Li ma bëggoon xam mooy góor ñi, bu ngeen waxee ñu jàppale jigéen ñi, ci ban fànn lañ leen di jàppale? Dafa am liñ leen di jox pour ñu koy jëfandikoo, wala jigéen ñi la ñuy jox dara ngir ñu jëfandikoo, ngir daal ñu mën a planifier?
Non, jigéen ñi ñoo koy jëfandikoo, waaw, parce que ñoom bu ñu ñëwee, comme par exemple fii ci case bi, ñoom dañ leen di wan am na PF, méthode pilule bi, am na nu ñu koy waxati sax, am na pilule bi, am na tiisay affaire, am na condom bu góor bi ak bu jigéen bi encore. Xam nga yooyu yëpp dañ leen wan naka lañ koy utiliser. Bu dee bu góor bi dañ koy naka la koy utiliser, bu dee bu jigéen bi tamit dañ koy wan naka la koy utiliser.
Te da ngeen koy maye?
Waaw, te dañ koy may, waaw. Bu dee fi am na ci case bi moom dañ leen koy may gratuitement.
Di gërëm itam soxna yooyu ñu fekk ci boobule case de santé, case de santé bi nekk ca Tuli. Di leen fàttali yéen askan wi ñuy seetaan ni fii nag soxla nañu lool ndimbal, ndax nag jigéen yaa ngi ko doon wax sànq, su fekkente ne dañoo am malade war ko évacuer fi nga xamante ne moom mooy Pout wala Thiès, amul ambulance, te itam yoon bi ñuy jaar gis ngeen ko dafa enclavé wu lool ba nga xamante ñoom dañ ci am ay jafe-jafe. Kon bu ñu sañoon askan wi wala sax suñu autorité étatique yi jàppale leen ci lu jëm ci wàllu ambulance ngir daal ñu mën a saafara seen tolof-tolof ci wàllu wi, ndax case de santé bi amul ndox, amul itam courant. Kon ñu bokk ak yéen li nga xamante ne moom mooy seen nakar. Am yaakaar ni itam yéen ñi nga xamante ne da ngeen di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, mu di ONG, mu di sax yeneen kuréel yoo nga xamante ne da ngeen di jàppale askan wi ci wàllu wi. Kon waa Tuli woo nañ leen ngir ngeen jàppale leen ci lu jëm ci ambulance wala ay jumtuwaay yoo xam ne dafa dem ci wàllu faju. Kon mbokk yi, ba tey dañuy dellusiwaat nag bii la yoon ci beneen problème bi nga xamante ne askan wa fi yeewoo wax dëgg Yàlla sonal na leen, mu di nag ndox. Xam ngeen ni ndax ndox mooy lépp. Kon ñu jox leen itam waxtaan bi ñu sekk ak ñoom, ñu ñëwaat ci jafe-jafe yi ñuy am ngir nag mën a jot ci li tubaab di duppee le liquide précieux.
Sama suba yem ma lool, may laajte nan lay demee, aw ma ku ma jàppale fii ci dunya. Sama njaatigi tàggu naa la, xëy na.
Ay 3 heures du matin la ñuy taxaw ci teen bi, fanaan ci di root ba bët set. Fii Landu, Tuuli, fii yëpp soo duggee biir Tuuli bi, lu mat juróomi kër mu ngi ci biir, bokkul ak kër yi nekk fii. Yëpp ci teen bi la ñuy roote, kenn ak benn teen nekku fi, lu dul forage bi moo fi ne. Bu dawee tey, bu subaa du daw. Amuñu ndox, ñàkk ndox bi mu ngi ñuy bëgg a rey. Dañu fiy taxaw di root ba jaan yi sax duñu si fekk, duñu si mat. Fu mu nekk dëkk bi yëpp amuñu ndox. Forage bi nekk fi am na fi ay robinet, waaye ñetti robinet ñoo nekk ci biir dëkk bi nii. Ñaar robinet waaye ñoo fi ne. Côté bii yëpp benn amu ci robinet. Ñeenti kër yi nekk fële ci ginnaaw am bokkuñu ci.